Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnante ak yéen ay kàddu rek jëm ci suñu dund gi nga xam ni dund la gu doyadi. Soo ko nattee ci yeneeni dund wala yeneeni dundin. Man nag mënuma xas sénégalais yi, ndax fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Bu fekkee ne ñoom gënuñu ma, gënuma leen. Koo gënul nag mënoo ko xas. Kon samay wax, ku ci gis ay xaste, damay yaakaar ne danga gis sa bopp rekk, waaye nag jubluwuma ko ca. Man daal dama munta nax sama bopp, waxuma laak nag di nax keneen. Mënuma raayalante ginnaaw. Xam nga ñun li ñu tàmm ñun sénégalais mooy dangay am feebar bu nekk ci sa biir yaram, wal iyaazu billah, nga xam bu baax feebar bi, dem naan paracétamol ngir mu giif. Bañ nañ ko ba ñokket lañ ko tudde woon, ñokket. Bu dee sibiru la masalan, bi gën a ñàkk solo xëy na, bu la attaqué tàkkusaan, nga naan ñaari paracétamol dem tëdd, soo toogee 30 minutes sa yaram giif. Fekk saafara soosu nga xam ni moom nga doon sàkku, doo ko am ci ñaari doom yooyu nga naanoon, ndax feebar bii di sibiru bi moom paracétamol du ko faj, beneen xeeti garab moo koy faj. Su ko defee, boo demee ba xaaju guddi, feebar bi yëngalaat la, nga naanaat yeneen ñaari doom. Boo xëyee suba, fekk na sibiru bi moom, doomu jàngoro bi nga xam ni mooy def feebar bi moom, gën naa yaatal ab liggéeyam ci sa yaram. Loolu soriwul ak misaalu, waliyaasu billah, koo xam ni kii dafa am feebar boobu ñuy wax jabet, am góom ci baaraam, di ko fajtal, di ko fajtal, di ko fajtal, muy gën a avancé. Mu waroon a gaaw lool bu fekkee ne docteur bi gis na ne dañu war a dindi catu baaraam boobu, waaye muy wër-wëral ba feebar boobu ëpp ko doole, nga xam ni fa muy mujj, wal iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nañuy waxante dëgg rek nag te bàyyi naxante bi. Mooy tax ñu mën a jëriñu ci kàddu yi nga xam ne dañu koy joxlante sunu biir. Lu mu metti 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 metti, nga wéet ak sa njegenaay, dugg sa biir néeg, nga seet kàddu yi nga xam ne moo jóge ci sa mbokk, lan la ci jublu moom. Su fekkee ne gis nga ci sa bopp, nga seet noo mën a soppee aw doxalin. Mbokk yi, dafa am bés bu nekk ay kàddu yoo xam ne dama koy faral di dégg, nit ñi di ko dégg. Ñenn ñi ci reetaan lañuy yem, daldi wéy. Ñenn ñi jàpp ne loolu noonu ñu ko waxee noonu la amee dëgg, fekk booba mën na am gémmiñ gu ko wax day gémmiñ gu ñu yaakaare dëgg, waaye du demee noonu ñu ko waxee. Maa dégg koo xam ni dafa wax ne tubaab du nawle, kon bu leen takk jabari tubaab, nangam nangam, bàyyi leen tubaab yi ngeen di takk. Loolu nekkul ci Alquran, nekkul ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon dafay dàqu. Tubaab du nawle.
Maa ngi ñëw ci baatu nawle. Fi may jëkk tàmbalee sama kàddu mooy koo xam ni kii dafa nekk fii ci Sénégal. Yàlla dogal xëy na loxoom jotul ginnaawam. Muy xoslu di xoslu di xoslu ba bëgg jabar. Ay bokkam yi ko gën a jege, ku mu ci dugg ci ñoom nga gàntal ko ndax ñàkk mën boppam. Kooka su jógee fii dem ca bitim réew, Yàlla ubbil ko fa bunti xéewal, mu gis fa tubaab boo xam ne bii da koo bëgg. Tubaab booba moom, c'est sûr, c'est certain que moom lu gàtt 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 am na ay sentiment lu ñuy mën a ture sentiment, te comme bëgg na la, kookaay sa nawle. Ñi nga xam ne ñoom nga fi bàyyi woon ñu xeeb la, boo amee fulla sax soo delloosee doo waxaat ak ñoom. Nawle nag mooy ki naw li nga naw, ki naw li nga naw ci wàllu jikko, kookoy sa nawle. Foofu la baat bi di yem. Te nag moom mi nga xam ne moom la ñuy jéem a sikkal muy tubaab, dëgg la, ñu ngi ak seeni gaarit nag yu baree baree bare bare bare, waaye ku fekkoon ne dañ leen di teg rek di leen comparer ak nit ku ñuul, man gëmuma ne nit ku ñuul gën na tubaab ci genn wet. Ndax suñuy natt nag ci bët rek, ci gis-gis doomu aadama, ku la gën a bëgg boppam moo la gën, ku la gën a régler moo la gën, ku la gën a am fulla moo la gën, ku la gën a sàmmonte ak ay xàq moo la gën, ba ci xàqu rabu àll yi, ba ci xàqu garab yi nga xam ne dañoo am bakkan na ñun. Waaw, kuy dund kay moom am nga bakkan. Xaw ma nag nu muy bindoo, soñu boroom a ko gën a xam. Garab bala ñu ko dagg, ñoom danañu dem ba jeexali pexe, ba jeexal pexe soog koo dagg. Rabu àll yi nag, bés bu ne ngeen seen am picc mu tag ci fiilu courant rek, ñu indi benn camion na nekk ca kërti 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 ba sowe bakkanam. Fii doomu aadama, bakkanu doomu aadama fi ëpp, moo fi gën a ñàkk valeur ci fii. Am na ku doon wax sax naan nekk France fas, nekk fas ca France moo ma gënal nekk nit ci Sénégal. Wax jee ko xóot te bari maanaa. Li nga xam ne moom lañ ñu rawee ci wàllu dundin ak ci nekkin, kenn xamul nu mu toll. Te ndax moos ki nga xam ne kii moom la suñu boroom yabaloon ci ñun, sallallahu taala alayhi wa sallam, makaarimul axlaaq moom la wax ne moom lañ ko yónnee woon, mu mottali si ko jikko yu rafet yooyu. Ñun suñu dara du daray tubaab. Seen lépp bu dul bare, bu dul léppit sa la ca ëpp jaar na yoon. Ku nekk ci tubaab yi rek jàpp nga ne man mii maa war a defar lii ci réew mi, man ci man la aju. Ku nekk fa nga taxaw yaakaar nga ne yow mission nga am. Ku nekk yaakaar nga ne règle yii nga xam ne moom la ñu tëral ci biir société bii ñuy dund, règle yooyu man rek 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 maa ko war a appliquer. Ku nekk loolu nga jàpp. Ba nga xam ni fu waay taxaw rek dafay mel ne yow dafa am ku la tiim, yorub yar di la contrôler. Ndexe yow sa conscience su bopp, sa xelum bopp, sa xalaatu bopp ca biir moom ngay xool. Bala ngaa dee nag ñuy tëggoo diine ci seen kaw, ñoom ñoo leen ëpp diine. Bu fekkoon ne gëm nañu yonent bi nangam nangam nangam. Nit soo ko ëppee diine dafa war a feeñ ci say jëf ak ci saw dundin. Soo ko ëppee diine, loolu la diine jëriñ bi, loolu la diine di jëriñ. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli ak i moroomam, koor ak zakat ak dem Màkka, dafa war a soppi say jikko, dafa war a soppi say jikko. Ñun lépp lañu am, ñun lépp lañu am ba mu des diine. Dund goo xam ni gii boo ko doon calquer, boo ko doon natt ci diiney lislaam, ay santaaneem yi Yàlla santaane ci Alquran ak yi yonent bi santaane ci ay kàddoom, Da ngay gis ne ñun lépp la ñuy nekk ba mu des diine. Ci suñu mentalité yi la nekk, suñu xel yi ñoo demul. Loolu nag moo fi mës a nekk nag. Xanaa kay moos réseaux sociaux yi dañ ko fésal, TikTok ak Facebook ak YouTube ak Instagram ak yooyu. Soo fa demee, sa àddina dafay tukki niveau bu suufee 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 suufee, ak mbaadoolo gu mat sëkk, ak mbaadoolo. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy yendu. Saagante, xasante, ñoreeku, wonewu, fen, rambaaj ak yu ñàkk fayda yu doyadi. Magum jëmm mu kàllaf, magum jëmm mu kàllaf ànd ak xelam, dara jotu ko, mel na golo. Fiñ toll nii tembe tembe Sénégal, ku fi bëgg buzz da ngay dem wuti compte TikTok wala Instagram wala compte chaîne YouTube, di wane reewande, di wane ndof, di wane fit, di wane njëbur. Soo bëggee siiw, noonu ngay def. Nga xam ni kon ñun, li ma doon wax bërki démb ci suñu waxtaan wi xew a mujj, demaguñu. Nit ñi dañoo yeewu, àddina yeewu nañu, ñoom dem di doxi seeni yitte. Àddina si yépp yeewu nañu, dem di doxi seeni yitte. Yeewu nañu ba ne ca yitte ya ba midi jot, ña ngay dem, ñun ñu ngay nelaw. Ba tisbaar jot, ñun ña ngay nelaw. Tàkkusaan jot, ñun ña ngay nelaw. Ba timis jot, ñuy nelaw. Ba ñoom ñu wàcc dikk sangu, reer, di waaj a tëri, ñun ñu continuer di nelaw. Looloo nekk fii ci réew mi, moo fi ne. Bés boo xëyee suba, ci ay caaxaan ngay yendu, ci ngay fanaan. Mi ngi ñëpp a ngi koy gis ndokk ba nga xamee ne réseaux sociaux yi moom, lu xew mu siiwal ko. Bu ko defee, bokk yi, nañu bàyyi xeebaate bi te xeeb sunu bopp. Xeeb sa bopp boobu du xeebub xeeb, waaye mooy xeebub xam ni danga war a làbbali. Nit ñaa ngi dem bàyyi la. Li nga nekk nga bakoote, xam ni perte de temps la. Li ma leen di wax, dama koy wax toujours, di ko répéter, laaj leen ko seen mbokk yi dem bitim réew. Ñooña ba ñu fa demee lañu xam ni fii dara newu fi. Comportement yeeg, wax yeeg, dundu geeg, dundin wi, dara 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 lu am njëriñ newu ci. Kon nañ soppi nag, jot na mbokk yi, nañ soppi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.